Seydina Isa di ngalam bu nu seggam na ngërëm, def na fi jaloore ba dem wasul kiraamate. Rowalaay wasiiru limaam max fiyu la ñëw na ba way gaaya doora lañ tumbiram yaxta foo asaarate. Boya boo teral fu nu jëm fu nu wàccam nanu ndam. Ñun ñu boole ñaari ngalam tey xayaaru ummate. Roolaay sa tax ma soobu ci géejëm doy nga ma di yokk Isa ñaanu kaayu baay laayam xar kanam wa ngir diine. Daa di koy juleetu subaar sama waaji géej ga jooy rango ñu lewet jën ya jaale nag ma waya loolu doy nag yaa seydana Isa waya roowul ilaay radiyaan axmalana filima.
Seydina Isa Roowu Laay rebe tampel ka mu ñëw Alaaji Balla sili ñëw daal nga roowalaay kenn du yoo Makka la jox lii. Seydina Isa Roowu Laay boo ñëwee di laaj si ndigal dellu war la Seydi ndigal kooku dootu jóg ci mbugal dootul am salaamate. Seydina Isa Roowu Laay boo ñëwee ba naan ko man dey dama def lu ñëpp ni cey dala naan bu jàqati cey daal di faj mooy Seydina Isa waya roowul ilaay kum radiyan axmalana fil iman.
Maam Seydina Isa Roowalaay loo màgga màgga bu ne mël waaf na yàgg ña la dar mooy waada mooy waada seen mbër raw na Yàlla hoo. Roowalaay Isa diggante Maamur ak Yaraax diggante boobu dandana sa lesbiyaana roowalaay nga war la naar ba pepp na yaa Seydana Isa de mooy roowul ilaay radiyan axmalana filima.
Seydina Isa Roowu Laay Roowu Laay wasiirul imaam maxfiyul la ñëw na ba wey gaa yi door leen ci mbiram yaxta foo asa. Roowu Laay Isa dingalam bu nu segg am na ngërëm def na fi jaloore ba dem huwa zul kira. Seydina Isa Roowu Laay maam Seydi boo ñëwee ba naan ko man de dama def lu ñëpp ni cey dala naan bu jàqati cey daal di faj. Waaye ba nee ba soobu ca biir Roowu Laay Isa ba borom takkaay yi di door xel ma dem ci Seydi Musoor ku fa dem fi sa mooy Seydina Isa waya roowul ila kum radiyaan axmalana fi ima.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajimi. La xawla wala xawata illa billahi al azim. Bokki julli, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci kàddu sëriñ bi rek ci tënk, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci ndawam di Seydina Imaamil Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi ñaanal suñu sanga bu tedd ba Chérif Abdullah, yàlla na Yàlla dolli ay leeram, yàlla na Yàlla taas nu ci barkeem ak njaboot gi yëpp ci barke Seydina Limaamu. Di ñaanal bu baax rakkam ji nga xam ni barki démb rek la ñu koy jooy fa tabaarakalla te noppeegu nu, muy Seydi Mouhamadul Mokhtar mu sunu maam Seydina Mandione, yàlla na Yàlla dolli leeram, taas nu ci barkeem. Di ñaanal sanga bi nga xam ne tey jii ci Yàlla ci dogalam ak mbaaxam moom moo fi jëmmi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di Seydi Mouhamadul Amin.
Di kenn nag ci sang bu tedd bi toog di Imam Bachir. Sang boobu ñu ngi koy ziar, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla kàttanal ko, yal na Yàlla téeñal ko, woyofal ko yan bi, defal ko njaboot gi yëpp ci barke Seydina Limaamul Mahdi. Fa tabaarakallaahu, noonu ko xamee ñun ñëpp rek, bis bu tedd bii nga xam ni moom la ñu doon teeru di ko séntu boobu ba léegi, nu nekk di ko waajal, Yàlla dogal nu yegsi ci tey. La sang bi ni woon nañu yëkkati kàddu yi tënk rek, yu gàtt rek, muy kàddu ngërëm ak ñaan Yàlla. Bépp aaju bi fi waay am rek, Yàlla na ko Yàlla faj. Képp ko fi indi jàngoro, Yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi indi tiis, Yàlla na ko Yàlla teggi. Tànk yi nga xam ni moom la gan ñi ñëwee, Yàlla ak yi ñuy delloo yëpp, Yàlla na ko Yàlla def muy yiw, Yàlla def ko muy fajug aajo, Yàlla bu mu doon sunu mujjug ñaan. Ndax Seydina Isaa kat, ñu nu koy waxee bis bu ne rek, kenn ku ne lebal na la ci teraanga loo xam ne tey jii ameel nga ko njukkal, ameel nga ko cant, waaye ameel nga ko fay. Kon ñu ngi ñaanit leer yu nu fi ñaan, xéewal yu ñu fi def, Yàlla na jàll jël yool woowu yëpp jotal ko Seydina Isaa Rohou Lahi, mu jotal ko waaye juróom wa Seydina Limaamul Mahdi ak kilifa yaak njaboot gaak ñëpp ci barki Seydina Limaamu. Ñu di ko ñaanal nag moom sang bi Imam Bachir, Yàlla na Yàlla dëgëral ko ak mbooloo mi mu àndal di liggéey, Yàlla na Yàlla dolli ko kàttan, Yàlla na Yàlla dolli ko ndimbal, Yàlla na Yàlla dolli ko sutura. Sang bi Yàlla na teere ci barki Seydina Limaamu. Fa tabaarakallaahu, muy ñaanal nag di gërëm ki nga xam ni itam bis bu ne rek ni mu koy faral di waxee, kenn la ci moom, muy magam, di baayam, di kilifaam, di léppam, mu ni général Baye Ndiine mi nga xam ni tey jii fa tabaarakallaahu kenn du ko tudd te tuddoo sëriñ bi. Waaye itam ni ñu koy waxee, ñu ngi gërëm bu baax mouvement bi nga xam ne ñun nag moom ñoo àndoon liggéey bi démb ak barki démb ak tey, te mënuñu dem bàyyi leen, ñoom itam mënuñu dem bàyyi nu, mu di mouvement Jàmmalaay. Te wolof day wax ni ku wal mburu tudd dëkk, mënuñu tudd mouvement Jàmmalaay ne te tudd nu soppeem boobu di Pape Malick Mbow, di Pape Mbow, moom it yal na ko Yàlla dëgëral ak ñi mu àndal ñëpp. Di ñaanal di gërëm aussi itam waa groupement central. Lu nu man ren Yàlla na nuy man déwén lu ko ëpp. Groupement central ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di masawu coono, ndax samp mag ñi la. Yàlla na Yàlla dimbali leen, Yàlla sàmm leen, suturaal leen. Sanga bi nag moom dañu koy bàyyi Yàlla suñu borom mu kàttanal ko, defal ko ndimbal, defal ko aajo. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Ñu ngi gërëm itam di sant ñi nga xam ne ñun ak ñoom fa tabaarakallaahu mënuñu dem bàyyi leen, ñoom it noonu mënuñu dem banu, mu di vision 129, di sëti sanga boobu di Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Di gërëm di sant seen njiit ka nga xamante ni bii ni tey jii moo di Iba Fay, mu sunu waajur wu tedd wa Baay Sidi Thiaw Laay. Yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla sàmm ko, yal na ko Yàlla dolli ndimbal, ndax umpalewul sëñ bi ñoom ñaar seen diggante ñëpp xam nañ ko, àddina xam nañ ko. Lu yendu ci sang bi fanaan ci moom, lu fanaan ci moom Iba Fay moom dina yendu ci sang bi. Ñu bokk seen benn waajur woowu di Baay Seydi Thiaw ak Serif Abdullah, teere ci Seydina Limaamul Mahdi. Ñu ngi gërëm ñëpp. Sang bi wax na ne mi ngi gërëm ñëpp, xolam sedd na, xelam dal na. Waa Risro Laay Issa sécurité, gis nañu leen seen taxawaay, seen pasteef, seen pas-pas boobu ba léegi bàyyi wuñu, ñu ngi jàpp rek ànd ak moom. Di gërëm doomam nag, mi ngi gërëm doomam di ko sant, mu di Baye Abdoulaye mu Seydina Baye Mor mu Serif Abdullah mu Seydina Isa mu Seydina Limaamul Mahdi. Mi ngi koy ñaanal Yàlla na teer yi. Képp ku def sa loxo ci bis bi daal ak noo ko ci mën a defee, Yàlla gis na la muy tax ñuy def. Row Laay Isa mii nga xam ni mooy fajukaay aajo bi, ndax xabroom ba doy na leen ñaanukaay ku ne dégg nag, lu ngeen fa ñaan daa ngeen ko am wallaahi. Boo fa duggee di ñaan bëgg say aajo faju, waxal ca suuf te bul fa réndi rajo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.